Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Waaw, Cheikh Moustapha, xam naa ne mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il, waaye dinaa la wax rek ne boo ma bëggee laaj lan mooy liggéey istilaax, lan mooy xidma istilaaxan, maanaaha man ni ma ko bëgg a waxee ci olof, ñun ñëpp ñu bokk ko dégg, mooy lan mooy xidma ci jëmmam ñun sufiyanke yi, luy xidma ci ñun, lan mooy liggéey ci ñun liggéey. Loolu buñ ko laajtee mooy li nga xam ne danañ ko teg wax la Alquran wax ne wa hadaynaahu najdayn. Léegi nag ñaari yoon yaa ngi noonu, yoonu liggéey ak yoonu ñàkk liggéey, mooy yoonu jëriñu ak yoonu ñàkk jëriñu, yoonu dimbale sa bopp ak yoonu ñàkk dimbale sa bopp. Dégg nga ko, yoonu defar sa bakkan bi, dégg nga ko, éegal sa ruuxe gi fi war a éeg, dégg nga ko, ak yoonu sàggane ko. Liggéey ci sufiyanke yi mooy yoon wi nga xam ne fa la ñuy aw pour defal xol, defal ruuxu, defar li nga xam ne mooy bakkan. Te Cheikh Ibrahima nee na yooyu ay tur la waaye jënn jëmm la. Dégg nga ko, kon liggéey googu nga xamante ne nii moom lañ bëgg a waxtaanee tey, dégg nga day, bu ma waxee ne mooy yoonu jariñu, mooy liñ teg pour sufiyanke bi jariñu ci lim ne, bu ma duggee ci liggéey dëgg-dëgg ak yi ci xew, danañ xam ne kenn mënta firee baati xidma liggéey lu duhut ne mooy yoon wi nga xam ne dañ ko teg rek pour, dégg nga ko, waa ji bëgg a jëriñu jaar fa pour jëriñu. Parce que da ngay xool ñi liggéey ci yoonu sufiyanke yëpp, nga xam ne, dégg nga ko, macha allahu, liggéey bañ liggéey amuñ ci benn xarat, gaarluñ ci dara ne moom moo leen ci tax a jóg. Njëriñu leen jëriñu dafay doon njëriñ loo xam ne njëriñ lu rëy la, njëriñ lu foor la, njëriñ la doon loo xam ne adduna yëpp dañ koy daal di mujj bokk. Kon daal ci gàttal, laaj bi nga njëkk a laaj mooy ci wàllu xidma, ñu wax daal mooy li nga xam ne moom lañ teg, parce que Cheikh Ibrahim jàngalekat bu mag bi, ñi nga xam ne dañ fi nekk di werante, bàyyi daf na leen daa kulla qiilin wa qaalan kay ma tara manahij al wusuli, baxal werante bi, xiila qaal bi ba ko pour nga gis yoon wi ñuy aw pour egg. Yoon wi ñuy aw pour egg duut wenn yoon lu dut yooni xidma, duut wenn yoon lu dut yoonu liggéey. Yoonu liggéey woowu yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci la jaar ba egg fi mu egg. Yoonu liggéey woowu Saydi wa Mawlaaya Ahmad Tijaani ci la jaar ba egg fi mu egg. Yoonu liggéey woowu Mawlaana Alxaaji Abdullahi Ñas ci la jaar ba egg fi mu egg. Yoonu liggéey woowu Mawlaaya Cheikh Alxaaji Ahmadu Bukaar ci la jaar ba egg fi mu egg. Yoonu liggéey woowu Mawlaana Cheikh Ibrahima, dégg nga ko, radiyallahu anhu, ki nga xam ne moom mooy ñun ki ñi mooy namuzaj bi, yàlla min namuzaj, dégg nga, Mawlaana Cheikh Ibrahima ci la aw ba egg fi mu egg, dégg nga, summa rabbi aata lahu ma yashaau. Yoonu liggéey googu Mawlaaya Sayidi Tafsir Muhammad, Mawlaaya Alxaaji Ma Abdu, Mawlaaya Cheikh Omar Buxaariyul Faydati, ñoom ñëpp ci lañ jaar ba egg fiñ egg. Kon daal man a liggéey mooy yoon wi. Kon war nañoo waxtaane dëgg-dëgg luy liggéey sax moom, dégg nga, moo tax macha allahu, te mooy loolu yoon wi nga xam ne fi la ñuy jaar pour eggi. Waaye war nañoo waxtaane li nga xam ne mooy njëriñi liggéey, te xam naa ne ci lañ jëm si nii incha allahu tabaraka wa taala. Ñu ngi lay wax ne Cheikh Moustapha, lu gàtt li ñuy tontu ci lan mooy liggéey istilahan bi suufiyin, dégg nga ko, loolu lañ ci am pour wax la ko ci incha allahu taala. Waaw, Cheikh Mouhamadul Moustapha, aha kay, war nañoo jël ay exemple ci ay yonantu yoo xam ne liggéeyoon nañ ci seen diggante ak seen borom ak luñ ci jële. Ki ma la ci njëkk a jox exemple mooy awwalu nabiyu shariati, yonantu bi Yàlla njëkk a yónni mu indi sharia, mooy yonantu Yàlla Nuuxun. Ba mu ñëwee jublu boromam, aw nitam doxa dal ko, beddi ko, pare ko lor ci liggéey gi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal boromam, ba pare di ci oo nit ñi pour ñu liggéeyal seen borom.
Pour rek jariñu. Bañ demee ba nga xam ne yëf yi doy na waar, nekk mënatut a nekk ak ñoom, résultat wu ñàkk a liggéeyal sa borom te mooy loru, Yàlla bëgg na koo teg ñi liggéeyut. Ñi gëm Nooxun bëgg ànd ak ñoom, bëgg ànd ak moom pour liggéeyal boromam, dégg nga, Yàlla borom bi subhanahu wa taala daf leen a boole ak yonentu Yàlla Nuuxun, te liggéeyloo na ko it, daf koo sas pour mu ett gaal. Man ma ne pourtant Yàlla mënoon naa jàllale Nuuxun te du ko yóbbu ci gaal gi de. Boo xoolee da ngay gis ne Yàlla mënoon naa jàllale Nuuxun ba rawale ko te du ko yóbbu ci gaal. Maad bun Adnaan keroog ba Buxtu Nasar di tasaare Jérusalem, fekk na Maad bun Adnaan ma nga fa woon, mais Yàlla dafa ebal ñaari malaaka rek ñu ne ko cas, jël ko rek yóbbu ko Yemen, bàyyi ko foofu. Ngir lan? Moom ci maam yonantu bi la war a bokk, te bu demee te amut doom, dégg nga, du baax. Maad bun Adnaan Yàlla yóbbu ko ci façon boobu. Pourtant bu amoon ñu muy àndati Yàlla mën na ko yóbbu de, waaye Yàllaa ngi wane ne lu nekk rek dafa am sabab. Yàlla liggéeyloo yonantu Yàlla Nuuxun pour li muy nar a ami ëllëg, dégg nga. Ba mu ko liggéeyloo xee gaal ga mu pare, mu dugg ca, dégg nga, ñetti doomam, kenn ku nekk ñetti doom ya, kenn ku nekk yàgg sa soxna. Ñetti doomam yi kenn ku nekk yàgg sa soxna. Loolu ñaata la? Du juróom benn nit. Nga jël Nuuxun ak soxnaam muy juróom-ñetti nit ñoo xamante ni ñoom ñoo nekkoon ca gaal ga ba ñu wàccee sanc dëkk boobu ñuy wax Samanin. Gannaaw ga ñetti ñooñu nga gis ñetti doomam yooyu, àdduna yëpp ci lañ génnee, àdduna yëpp ci lañ génnee, parce que maxul kawniya, li ñuy wax far ak nekku ci tuufaanu yonentu Yàlla Nuuxun, àdduna dafa meloon ni lu tukki, dafa tukki waatoon. Léegi sos gu Yàlla sosaat addina ci formé gum formé yonentu Yàlla Nuuxun ak déggal gu ko gum déggal Yàlla, nangu gum ko nangul liggéey gi nga xamante ne ni def na ko ci samp dëkk, ci defar gaal, ci oo aw nitam ba doomam ji nga xam ne Kanaan moom dafa bañoon, dégg nga ko, lan la ko woon? Laa asima al yawma min amrillahi illa man rahim. Tey kenn du mucc, kenn du mucc ci mbiram Yàlla mii, min amrillahi. To xam nga amru, yéen jàngati nax yi li ngay wax mooy ndigal. Kon min amrillahi, ci ndigalal Yàlla, laa asima al yawma min amrillahi. Su ma ko firoon firum sufiyanke sax, xam naa ñëpp du dégg, duñ dégg. Waaye laa asima al yawma min amrillahi, kenn du mucc tey ci mbiram Yàlla mi la, kenn du mucc tey ci ndigalal Yàlla li le. Gën naa sax a xóot loolu, parce que Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bu nuuree fam nuur, dégg nga ko, di yëgal gaa ñi yëg gi, dégg nga, bu boobaa da nga xam ne Nuuxun ak doomam jooju Kanaan, dégg nga ko, fan naa og baqaaw rek la. Waaw, fan naa og baqaaw rek la. Nga gis ne laa asima al-yawma min amrillah, kenn du mucc ci mbiram Yàlla mi. Te booba mooy jeexukaay yëf ya, ba après Yàlla sosaat yëf yi, jeexukaay yëf ya xanaa mooy fii yonentu Yàlla Isa di wax ne lan yalija malakuuta samaa'i man lam yulad marratayn. Yàlla daal di sosaat yëf yi taxawal ci njaboot ak yonentu Yàlla Nuuxun, muy baladu samanin boobu nga xam ne maa ña ngi ko samp foofu le ne, dégg nga ko, teeroon ca jabalu juudin. Te jabalu juudin bi xeer woowu nga xam ne ci la yonentu Yàlla Nuuxun boobu moom, entre parenthèse dama ko ci tofal, nga xam ne moom jamaat la, waaye tarewul dafa liggéeyal boromam. Lan la liggéeyalee boromam? Mooy xubbu riasati, bëgg njiit, Yàlla daf ko tere. Xubbu riasati, bëgg njiit, Yàlla daf ko tere. Bi Yàlla waxee ne gaal ak yonentu Yàlla Nuuxun googu dee ci aw xeer, ci aw doj lay teeri, mbooleem doj yi yiñ xamoon ci doj yi gën a gudd ci doj yi ci Xijaaz ak li ko wër, dégg nga ko, mbooleem côté Bagdad di yëpp, mbooleem doj yi kenn ku nekk yaa ngi doon yuqoolu pour nu dog yi, doj yi gudd noonu yëpp sax taarix nee nañ ci lañ yuqoolu pour kenn ku nekk gën a gudd sa morom, pour Yàlla def Nuuxun teer ci yow. Waaye jabalu juudi yi ne man de du ma xëccoo, man xam naa ne teraanga jooju mënu ma koo xam. Maanaam suufeel googu mu suufeel boppam, loolu liggéey xol la, liggéey ruuxu la, liggéeyal borom bi la subhanahu wa taala, parce que Yàlla loolu la digle. Waaw, Yàlla loolu la digle. Moom jabalu juudin bi mu defee noonu, Yàlla teral ko teraanga ju rëy jiin yi nga xam ne moom la ko terale, muy moom jabalu, moom yonentu Yàlla Nuuxun mu wàcc ci moom. Gannaaw yonentu Yàlla Nuuxun, man ngaa jël ku mel ni Ibrahim.
Ibrahim moom Yàlla daf ko sax mel ni ku ko def testé, parce que nit daf ko liggéeyloo, Yàlla liggéeyloo ko. Moom nit daf ko liggéeyloo, Yàlla liggéeyloo ko. Te ba borom Laxdar yi wax na ca Laxdar yi ne bul ut ngërmandel nit, dégg nga ko, bàyyi ngërmande Yàlla. Dégg nga? Kon moom yonentu Yàlla Ibrahim, keroog bi muy laaj yaayam ku la moom, yaayam wax ko sa baay, sa baay, sa baay ku ko moom, man ku ma moom, man sa yaay, yow ku la moom sa baay, sama baay ku ko moom buur bi Namrud ko buur bi kat ku ko moom, mu taf gémmañ gi ne ko noppil. Ibrahim xam lim xam, baay ji xëy xoo ko ne ko kaay nga jaayale ma lile, mooy lañ ko doon jaayloo, xërëm yi ñu doon yett di ko jaay. Yàlla nga ko liggéeyloo, mu xam ne liggéey ak Yàlla gi moom moo gën a am solo liggéey ak gaañ ñi. Dégg nga, ci biir liggéeyal gi ko liggéey gi ko gaaññi liggéeyloo, moom mu liggéeyalee fa Yàlla. Liggéey gi mooy lan? Mooy dafa xenu yëfi naan ana kuy jënd loo xam ne du mënut laa jëriñ, mënut laa lor. Ana kuy jënd loo xam ne mënut laa jëriñ, mënut laa lor. Te Cheikh Ibrahim waxoon nañu ne laa nafia wala darra illa Allah. Képp koo xam ne nag xam nga ne kuy jëriñ amu fi wala kuy lor ku dul Yàlla, nga jàllar bi ko di ragal keneen wala ngay rang ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, yow gisuma la mbaaw, te ci ñi gën a tardé ci nit ñi ci nga bokk. Yonent Yàlla Ibrahim nekk ci kuy jënd loo xam ne mënut laa jëriñ, mënut laa lor, mënut laa jëriñ, mënut laa lor. Dégg ko ba ngoon jot mu dellu si waat ne ko bàyyi man daal man jarlewu ma. Waaye bi mu demee ba xam ne liggéeyal nit gi wan na gaañi ne liggéeyal leen amuñ njëriñ, gaañi mënuñoo dégg, lan la leen mujj wax? Inni zaahibun ila rabbi, maa ngi dem sama borom subhanahu wa taala. Léegi nag moom résultat bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox moom yonentu Yàlla Ibrahim, ña ko doon jéem a liggéeyloo muy bañ, mujj gi dañ ne dañ koy mbugal. Mbugal miñ doon mbugal yonentu Yàlla Ibrahim, miñ bëggoon a mbugal yonentu Yàlla Ibrahim, Yàlla nanguwut ngir nangu gi ko yonentu Yàlla Ibrahim nangoo liggéeyalee. Dégg nga, teraanga jog fa Yàlla jox nit mënu koo am ci feneen. Muy lan? Mooy ne safara sañ taxal, Yàlla mujj na ko mel ni def mu mel ni néeg boo xam ne dañ ko kilim, néeg boo xam ne dañ ko kilim. Te mboole matt guñ ci boole meññatu matt googa Yàlla teewal na yonentu, teewalal na ko yonentu Yàlla Ibrahim ca biir foofu nga xam ne gaañ ñoom safara lañ ko jàppee. Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Dégg nga, kon bard ak salaam mën nañoo wax ne kon liggéey dafay jox nit ki jàmm, liggéey dafay jox nit jàmm, parce que Yàlla moo ne bardan wa salaaman. Ngir lan? Liggéey gi nga xam ne yonentu Yàlla Ibrahim d'accord na ko pour liggéeyal ko boromam, ba la ko ca doon fekk, la ko ca doon fekki te lor la waroon na dox, Yàlla soppi lor ga muy njëriñ loo xam ne mosuñ koo gis ci àddina. Moom mooy, dégg nga ko, yonentu Yàlla Ibrahim, macha Allah. Te Ibrahim mooy Ibrahim. Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñetteelu yonentu bi ma lay jox, damay tëb ma dal si yonentu Yàlla Moussa alayhi salaam. Yonentu Yàlla Moussa alayhi salaam nga xam ne taarixam ci Alquran yonentu yi ko ëpp foogu ma ne boo doon lim sax da nga am benn wala ñaar. Yàlla liggéeyloo ko liggéey goo xam ne dafa métti ci xale yaa, ci ak ndaw yaa, jox ko kattan ba pare ne ko kattan loolu def ko ci Yàlla, mu nangu kattan loolu def ko ci Yàlla, mu daal di nangu. Ponkal mu toll ni Firawna ak doole ji ko Yàlla jox, yonent Yàlla Moussa Yàlla jàmmarloo ko ak moom, mu nangu. Waaye xoolal musiba ma naroon a dal Ibrahim ak résultat bi ko Yàlla jox. Moussa bi mu demee moom itam bu musiba nar koo dal ci armée Firawna nara dal ci kawam, dégg nga, Moussa Yàlla daf ko jox ak ulu daal di xaaj géej gi. Maanaa liggéey bu la ko Yàlla, maanaa moo tax sufiyanke dañuy faral di wax ne taalibe bu ko sëriñam waxee ne ko liggéeyal nangam, taalibe bu mu wax mënuma, lu mu diis diis na jóg jéem, bu jéemee rek mbooti mbiri liggéey, mbooti, dégg nga ko, ndigal ga dana ko fa fekk. Moo tax Moussa bi mu dawee bay egg ci géej ga rek, fan falaqa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim, dégg nga ko, wala boog fam bajasat, dégg nga, min husnata asharata aynan, Yàlla, dégg nga ko, bënn ko fukki bën bën ak ñaar, xàll fukki yoon ak ñaar.
Boobaa nag kenn du wax kenn ko xawal fii, ndax qad alima kullu unaasin mashrabahum. Fukk yooyu ak ñaar mooy xarafi laa ilaha illa allah. Fukk yooyu ak ñaar mooy xarafi laa ilaha illa allah. Fukk yooyu ak ñaar mooy xarafi Muhammadu Rasulullah. Fukk yooyu ak ñaar, dégg nga ko, mooy Abubakar, Seydina Abubakrin Siddiq, mooy Seydina Omar ibn al-Khattab, mooy Seydina Ali ibn Abi Talibin, mooy Seydina Usman ibn Affan. Ndax ñoom ñëpp seen tur yi boo calculer rek da ngay fekk fukki xaraf la, dégg nga ko, ak ñaar. Moo tax yonentu Yàlla Moussa results bu ko bi ko Yàlla jox mooy kenn kenn amutoon di wax ak Yàlla direct muy wax ngay tontu lu dul yonentu Yàlla Moussa. Ba pare xoolal liggéey geneen gi ko Yàlla teg. Maanaam tey jii waa ji yaakaar na ne sëriñ bi mu war a àndat mu jëriñ ko ci Yàlla, kuy koo xam ne lay dox moo koy ëpp daraja, moo koy mag, moo koy lii, moo koy laa, moo koy lii, moo koy laa. Sëriñ haju ci loolu, mooy ki la gën a xam rek. Bi ko ma ne nga gis ne yonentu Yàlla Moussa alayhi salaam, dégg nga, bi ko Yàlla sante pour mu dem ci Xadir radiyallahu anhu, nga xam ne du sax ab yonantu. Cheikh Tidiane mu ne am na ñu naan yonantu la, waaye Cheikh mu ne du yonantu, ab waliyu la ci waliyu Yàlla yi. Dégg nga, dafa nangu, dafa dem. Dégg nga ko, ba mu demee lan la ko wax? Dama bëgg nga xamal ma ci la Yàlla xamal aslëf. Ku toll ni ab yonantu, maanaam xol bi defaru na ba mu mën a sax ut koo xamante ne duut ab yonantu pour mu lan jox ko dara. Moo tax yonantu Yàlla Moussa teraanga gi ko Yàlla mujj jox mooy boole ko ci ulul azmi mina rusuli, boole ko ci ulul azmi mina rusuli. Ñii ma la limal ñëpp ci ay yonantu, da ngay gis rek ne macha Allah, Yàlla daf leen a mujj boole ci ulul azmi mina rusuli. Te loolu teraanga la, résultat wu liggéeykat la, résultat wu liggéey la. Ñoom yonantu yi Yàlla def ci ulul azmi mina rusuli, Ibrahim ak Nuux rek lañ mën a wax ne ñoom ñooy ñi njëkk ci yonantu yi. Te Ibrahim njëkkut ci yonantu yi, xam nga. Nuux mooy awalu nabiyu shariati, dëgg la, waaye am na ñu ko jiitu. Adama nga fa, Idrissa nga fa, demet. Waaye xoolal ma yonantu Yàlla Nuux, Yàlla setti ko, yonantu Yàlla Ibrahim Yàlla setti ko, yonantu Yàlla Isa Yàlla setti ko. Ñoom ñëpp barkeb liggéeyal gu ñu liggéeyal seen borom. Waaye nag boo ñëwee ci nga xam ne nag mooy daj dëpp gi, mooy Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom liggéey moom gàmmu la. Waaw, moom liggéey moom wax ci gàmmu la. Moo tax foofu la ñuy terminer ci wàllu yonent yi nga xam ne, dégg nga ko, laaj nga ñu ko ak résultat yi nga xam ne Yàlla jox na leen ko. Kon daal liggéey mooy yëf yi. Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Moustapha. Lu sos soxbatu, maanaa ànd ak Bukaariya ak Bakariya, kër maam Alaaji Abdullahi ak kër Mawlana Cheikh Ibrahim, kër Mawlana Alaaji Ahmadu Bukaar benn la. Lu ko sos mooy liñ tàmbale woon waxtaan wi, mooy gëstu njëriñ ak lu baax. Mamadou Bukaar bi mu demee ba gis ne jëmmi njëriñ ji, jëmmi njëriñ ji, ndeysaan, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, te mi ngi ci Alaaji Abdoulaye Niass mii, ci la ba lépp lu mu doon def, jël képp ku mu xam. La bàyyi waxoon yonantu wahabtu lahu nafsi wa kulla mamaliki, loolu la maam Ahmadou Bukaar wax keroog, ndeysaan. Moo tax bi nga xamee ne génn na àddina, doomi Alaaji Abdoulaye ju ñuy wax maam Alaaji Mouhamad Zeynabu Niass ne taalaw ayal ixwaanu nirisu imamana wala nalu juhdan fihi bayna albariyati. Hey yéen mbokk yi, kaay leen ñu marsiya suñ imam bii te buñ gàttal suñ itte yi, dégg nga ko, buñ gàttal ak góorgóorlu ci diggante mbindeef yi pour xamle kii nga xam ne mooy Alaaji Ahmadou Bukaar, dégg nga, taalibeeb Alaaji Abdoulaye Niass bi. Ñu ne Alaaji Mouhamad Zeynabu kii kan la? Ñun de xamuñ ko. Mu ne imaamun humaamun laa yuqarrabu sha'wuhu laqad naala bayna annaasi asma alfadilati. Kooku day imaam la tasang la, lef wi ko Yàlla jox ci ngërmandeel sëriñam Alaaji Abdoulaye kenn jegewu ko, te moom am na ci diggante nit ñi ngëneel yëg gën a kawe. Dégg nga ko, am na ci diggante nit ñi ngëneel yëg gën a kawe.
Liggéeyal Alaaji Abdoulaye Niass moo ko mayoon mu nekk xalifaam, moo tax mu ne ko xalifatu cheikhi alxaaji raa'i maqaalihi wa naala bihi irthan bi hazi tariqati. Waaw, xalifaab sama sëriñ Alaaji Alxaaji Abdallah nga xam ne mooy sàmmwante ay waxam, moom du bëtt waxe Alaaji Abdoulaye, du seetaan ku koy bëtt. Mu am ci Alaaji Abdoulaye ndono loo xam ne ci bii tariqa kenn amu ko, kenn amu ko, ndeysaan. Moo tax moom way juram, dégg nga ko, way juri Mawlana Alxaaji Abdullahi, dégg nga, macha allahu, way jur ya sax laay wax, way jur ya biñ leen boolee wala ma ne bañ dajee ca daaraay ma Maxtaar Fat Njaay, gëstu yoonu mbaax tax mu gis na Alaaji Abdoulaye Niass mooy waaja, dégg nga, fala xànd ga sosoo. Gannaaw boo xamee ne nag xànd ak baatin nga moom kenn xam fu mu sosoo, ca Yàlla la. Mawlana Alaaji Ahmadou Bukaar gis ne ëtt bii day liggéey rek moo fi mën a maye li nga xam ne moom la fi Yàlla dëxëñ, te man bëgg naa ko, te li fi Yàlla dëxëñ man bëgg naa ko, bëggal naa ko it sama njaboot te danañ ko am nag. Bëgg naa ko, bëggal naa ko sama njaboot te danañ ko am. Ñu sukk pour liggéeyal ki nga xam ne mooy Mawla yaa ni xadara al Bakriya, Mawlana Seydi Alaaji Ahmadou Bukaar Ñang radiyallahu anhu, nekk ca loola, nekk ca loola, nekk ca loola. Moo tax Alaaji Mouhamad Zeynab moom di wax ne rida cheikhihi qad xaaza tuula xayaatihi, rida cheikhihi ngir mandel sëriñam moom Alaaji Amadou Bukaar, qad xaaza laq na ko, am na ko, tuula xayaatihi diiri dundam, maanaam ci loolu rek la nekkoon. Wa sawfa yaral marjuwa, te liñ ko yaakaaral dana ko gis. Ndax Alaaji Ahmadou Bukaar dafa toogoon rek ñu yaakaaral ko liñ ko yaakaaral? Déedéet, dafa liggéey, ñu yaakaaral ko liñ ko yaakaaral ci pays Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu. Moo tax mu ne wa sawfa yaral marjuwa albahiya al atiyati, may gu yanji dana ko gis. May googu nag waa groupe bii di daayira Tayba Takku Liggéey ñëpp ci biir may gi lañ bokk. May googu Alaaji Ma Abdou Ñang, Mawlaaya Alaaji Ma Abdou ci la bokk. May googu Mawlaaya Tafsir Muhammad ci la bokk. May googu Cheikh Omar Bukhari yul Fayda, Mawlaaya Cheikh Sotu ci la bokk. May googu Maam Bachir ci la bokk. May googu Maam Abdul Karim ci la bokk. May googu taalibeem yu baax yi nga xam ne ñoo ngi àndoon ak moom, joxoon seen bopp Alaaji Ahmadou Bukaar, te seen njaboot nekk ci kër gii tey, barke lool, xam lool, jub lool, ñoom ñëpp ci may googu lañ bokk. May googu moo waral Mawlana Cheikh Ibrahim ñaanaloon Alaaji Ma Abdou radiyallahu anhu ne ko, dégg nga ko, njaboot ak Alaaji Ma Abdou, maa ngi ñaan Yàlla nga jubal leen, may leen xam-xam, dégg nga ko, wahdihim warzuquhumul fuhuma, wahdihim warzuquhumul fuhuma, jubal leen, may leen dégg-dégg. Njub ak dégg-dégg ci la lépp tënku, ah, njub ak dégg-dégg ma ne ci la lépp tënk, te dara du ko maye nag lu liggéey. Kon Mawlana Sayyidi wa Mawlaaya Alaaji Ahmadou Bukaar Ñang radiyallahu anhu, li ko booleeg famille Alxaaji Abdullahi Ñas nekkul lu dul gëstu mbaax, hut mbaax, ndax muqaddamu Cheikh Tidiane la woon, dégg nga ko. Waaye Maam Mamadou Bukaar wane na ne mbaax du doy. Waaw, wane ne na mbaax du doy. Seydi Mouhamadul Busayri dafa taggoon sëriñam Abu Seydi Abul Abbas al Mursi na qad naala gaayata ma yarumul muntahi min rabbihi wa lahu ijtihaadul mubtadi. Mboolem lu mu doon ut ci boromam am na ko, te boo ko gisee mu ngi góorgóorlu, góorgóorlu koy door di door. Alaaji Ahmadou Bukaar bi muy dajeeg Alaaji Abdoulaye Niass, bu dee cër rek la, cër rek wala xubbu riasati rek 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 la, bëgg ay taaliba wala bëgg a jiit, xam nga ne du ànd ak moom. Waaye dafa gis ne, dégg nga ko, mbaax du doy, njub du doy, dégg nga ko, résultat ci am Yàlla du doy. Moo tax mu jox boppam Alaaji Abdoulaye, te xam ne njëriñ la àddina ak àllaaxira, dégg nga ko, mi ngi ci biir Alaaji Abdoulaye, moo ko ëmb, te mooy Mawlana Cheikhul Islam Seydi Alhaaji Ibrahima Niass radiyallahu. Macha Allah, timis jee duggoon Cheikh Mouhamadul Moustapha. Mooy li may yokk ci loolu rek mooy loolu moo royaat ruusaat ba wàcce ci njabooti Mawlaaya Alaaji Ahmadou Bukaar, nga xam ne seen dara nekkuñ ci dara lu dul liggéeyal pays bi nga xam ne mooy pays Mawlana Alhaaji Abdallah, te mooy pays Cheikhul Islam Mawlana Alhaaji Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Ziyaara Tayba bii nga xam ne moom lañ dëgmal, dégg nga, di le 18 février, Dara maywut ko lu dul liggéey. Ku ne xam na ne liggéey mooy indi ziyaar. Ziyaar gi ñuy ziyaara Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, liggéey gi xeet la ci liggéeyal ko. Waaye ziyaara gi nga xam ne moom la Alxaaji Abdullahi sampal doomam, sampal ko taalibeem, dégg nga ko, di Mawlaaya Seydi Alxaaji Ahmadou Bukar radiyallahu taala anhu, xam nga ne ziyaara boobu liggéey moo ko indi, dégg nga ko. Te yéen xam ngeen ne boroom xam-xam wax nañ ne ziyaaratu arbaabi tuqa marhamun yabri wa miftaaxu abwaabi alhidayati wal xayri, dégg nga ko, miftaaxu abwaabi alhidayati wal xayri. Ziyaare ñooñ ragal Yàlla, ñi nga xam ne góorgóorlu nañ ba ragal Yàlla, pomaat la buy wëral góom, te góom du dara lu dul góomi xol boo xam ne mën naa def loo xam ne boromam gërëmut ko. Te caabi bunti yi la, bunti njub ak xiw. Caabi bunti njub la ak xiw. Te loolu wa tansuru mazluman, dafay dimbale kuñ tooñ. Maanaam sax ci liggéey ba eyo ziyaara dafay dimbale kuñ tooñ. Wa tarfa xaamilan, koo xam ne sa mbir dafa demoon ba fay giif, boo nangoo liggéey nekk ci ziyaar ba mbuutu ziyaar fekk si la rek, daf lay mën a yëkkati. Wa taksibu maaduman, daf lay mën a fàggul lu amoon. Wa tajburu za kasrin, dafay mën a jàng ak damm-damm, dégg nga ko. Moo tax boo woykat bi ba mu woyee bay eggal daf ne alayka biha fal qawmu baaxu bi sirriha wa awsu biha yaa saaxi fi sirri wal jahri. Maa ngi lay dénk mbirum ziyaara, bu ko di càgganee, bu ko di sàgganee, ndax Sufyaan kay wax nañ ci mbootam de, te dénkaane nañ ko nag yow sama mbokk mi ci zahir ak baatin. Kon fa zur, ziyaaraal ki nga war a ziyaar, wa ta addëb, amal teggin, baada tasxiixi niyatin, gannaaw boo wéralee sa yéene, te addëb mamlukin ma al maliki al xurri, dégg nga, tegg hini kuñ moom ànd ak buur bi nga xam ne moom moo gore bay goreel ku ko neex, ku ko neexut mu bala, dégg ko, ci njaam gi. Kon te ziyaar li ko indi moom mooy liggéey. Ak ziyaar boo mën a gis nag, li ko bu duut ziyaara propagande, bu duut ziyaara yaa ma neex la koy indi léem moom mooy liggéey. Te Seydi Ahmad Tijaani waxoon na ne man istaxdamnaahu qaddamnaahu, ñun dey ku ñu liggéeyal ñu, dégg nga ko, jiital la. Te Cheikh Ibrahim dafa wax ci wàllu liggéey. Baay radiyallahu anhu, leetar boobu nga xam ne bind na ko Seydi Ali Cissé te ñëpp di ko gis, ne ko nachiti al ahbaba fi lxidmati lii, wala karamata azamu min alxidmati lii, walakin sataraha allahu li tatafawati al ansibaau. Ne fa innahu la karamata a'zamu min alxidmati lii, walakin sataraha allahu li tafawati al ansibaau. Sawfa yandamu man qasura fi xaqina yawma yabdu liljamii an alkulla fi qabdati, wa laysa fi hada kalaamu sukrin, wa innama huwa kalaamu murshidin nafiin sadara an iznin. Dégg nga, Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim mu ne Seydi Ali, sawaral sawarloowal gaañi si liggéeyal ma, amul benn karaama bu gën a rëy liggéeyal ma. Wala waaye nag Yàlla dafa nëbbu loolu ngir cër yi ëppante. Dana rëccu képp ku gàttañ lu ci sun xaq bis bu feeñee ne lépp ci sama tënk lii la nekk. Man Alaaji Ibrahim, lii nag nekkul waxi commandi de, waaye waxi koo xam ne la dafay juble, koo xam ne dafay jëriñe, wax joo xam ne la dafa jugee ci njëriñ. Xoolal fay ba ñangeen liggéey gi nga xam ne fépp fuñ toll moom moo leen fa yóbbu, te ñi leen wër ñëpp xam ko. Mawlaay Cheikh Aboubacar al Musanna, maam Serigne Mbay radiyallahu taala anhu, bind na leetar bis maam Alaaji Ma Abdou de, magi tay ba ñangeen yi sax la ko bind di, magi tay ba ñangeen yëpp la ko bind. Te booba Mawlaay Tafsir Muhammad, Mawlaay Alaaji Ma Abdou, Mawlaay Cheikh Sutu, Mawlaay maam Mouhamad Bachir, Mawlaay maam Abdul Karim ak ñeneen ña fa ne ñëpp, mu bind leen leetar ne saadaatuna alkiram, sama sang yu tedd yi, laa zalat riyahu nasri maakum ala dawaam. Maam Serigne Mbaye moo ne maam Mawlaay Cheikh Serigne Mbaye radiyallahu anhu bind leetar bii waa tey ba ña ngeen na saadaatana alkiram, yéen sama sang yu tedd yi, laa zalat riyahu nasri maakum ala dawaam, Yàlla bum dañ huppini ndimbal, maanaam ngalawal ndimbal di leen huppu ànd ak yéen ci lu sax.
Mu ne i'laamukum, maa ngi leen di xamal, bi anna qad atmamna qataa ashjaari bustaani cheikh, tooli sëriñ bi garab yañ fa doon dog pare nañ. Wa baqiya al xarq, lakk poñet ya, dégg nga, moo fa des, wa ixraajul xatabi mina, ak génne matt ma. Lakk poñet yi, maanaam dajale poñet ya lakk ko ak génne matt ma ci biir tool ba, moom moo fa des. Laa ilaha illa allah. Maam Serigne Mbaye ne wa zalika nasibukum, Tayba Ñangeen loolu nag seen cër la, yowmal jumuati al qaabil, bi ajjuma jii di dikk. Dégg nga ko, in ana am in an amkanakum zalik, bu fekkee loolu jàppandi ne ci yéen neen ko def. Wa illa bu fekkee ne tam ajjuma ji jàppandiwut, fa ma faaltum fa huwal jamil, lu ngeen def rek loolu mooy lu rafet, parce que Mawlaay Cheikh Serigne Mbaye xam na Tayba Ñangeen, dégg nga, ba tax na, dégg nga ko, wax na leen ne ajjuma ba pare ne leen waaye lu ngeen def rek loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy li rafet. Pour wan la ne kër maam Alhaaji Abdallahi, Mawlaay Cheikh Serigne Mbaye, Mawlaay Alhaaji Mouhamad Zeynabou, Mawlaay maam Cheikh Aboubacar, Mawlaay Alhaaji Mouhamad Al Khalifa, ñoom ñëpp kenn ku nekk jox nga, fonkoon nga kër gi fonk goo xam ne kiimaanal Yàlla la, dégg nga ko. Moom nag ba mu waxee ba pare def ne wa qad manaani kasratul xidmati an aatikum li ziyarati, la ilaha illa allah. Li tax dikkuma Tayba pour ziyaare si leen, liggéey bi moo bari. Te moo maam Serigne Mbaye ku ne xam na ne moom bàyyi la daan liggéeyal radiyallahu anhu, waaye liggéey bu bari bi moom moo tax mënuma faa ñëw pour ziyaare si leen yéen waa Tayba Ñangeen. Lii bi koy maam Serigne Mbaye di wax boobu mi ngi laa maram, mi ngi toog foofu laa maram, yaa ngi dégg. Mu ne ko wasallim minni ala alwalida, nuyul ma suñu yaay maam Aïchatou Mati Ndiaye la ko wax, nuyul ma suñu yaay wal xalifa, nuyul ma tafsir Muhammad xalifa, Ummi Kalsum, nuyul ma Seyda Ummu Kalsum mi nga xam ne mooy yaayu, dégg nga ko, Sayida Roqiya bint Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu, moom Seyda Ummu Kalsum moom. Mu ne ko wa Mariam Ñang, nuyul ma hit Mariam Ñang wa Cheikhu Hawa. Lii la ko maam Serigne Mbaye wax ne ko ñii ma la tudd nii nuyul ma leen, ndeysaan, nuyul ma leen. Wa kataba muhibbukum jiddan, ki bind lettre bi muy ki leen bëgg lool, Aboubacar al Musanna ibnu Alhaaji Abdullahi Niass bi laa maram, waaw, laa maram la ko bindee. Kon ñoom xamoon nañ leen ba pare teg na ko ci sax ne ko wal bazratu atat qadra asharati ahmalin wa baqiya lakum thalatha ahmal wa ma wajadna ximaaran yatikum law wajadtum antum ximaaran la kaana arfa. Mbayteef gi nag fukki la, fukki kii la woon, fukki hangaar la woon, fukki hangaar la woon. Juróom-ñaari hangaar yëpp roñ nañ ko, des na fa ñett. Su fekkee am ngeen mbaam mu ko jëli baax na, parce que ñun amuñ mbaam mu ko jëli, waaye yéen Tayba bu fekkee am ngeen mbaam mu ko jëli dana baax lool. Ndeysaan Mawlaay Cheikh Serigne Mbaye, pour rek nga xam ne lépp luñ am ci xidmaal Mawlana Cheikh Ibrahima, xidmaal maam Alhaaji Abdallahi Niass radiyallahu taala anhu, ca lañ ko daal di amee. Dégg nga, nga gis ne booy wax ci wàllu xidma bu wàcc si nga xam ne gone yi, dégg nga ko, ñun gone yi sax moom lañ gën a jamono wanteeg, dégg nga, muy Mawlaay Cheikh Sotu radiyallahu taala anhu. Ne Mawlaay Cheikh Sotu Ñang, Baye Niass wax na ne moo ko njëkk a jox hadiya 70,000. Loolu xidma gu rëy rëy la. Wax nañ ne mattu na di liggéeyal Cheikh Ibrahima ba dagg tuñam mi téyegut ko, dégg nga ko, liggéeyal Yàlla ba Yàlla rof ci xolam bi façon xikmatu ak façon xam-xamu maarifatu. Man benn doomi maam Omar Kouta Ibnu Malik, maanaam doomam ji fi nekk tey, ñu koy wax Bay Barham Kouta, ma nga ca Kolma Jor Jor, nettali na ma te yàggut, ne ma ku am itte ni Cheikhu Sotu Ñang musuma koo gis. Ne ma dafa fekkanteeg moom kër baay am lu mu doon ut lu jafe loo xam ne booba ñi ko mën a am bëriwuñ, ñu Yàlla jox barke rek ñoo ko mën a am. Mu ne bi mu ñëwee tudd ko, ñu ne doomi kan la, ñu ne doomi Omar Kouta. Mawlaay Cheikh Sotu radiyallahu anhu daf ko oo ba mu ñëw, mu ne ko demal barab sàngam, boo demee loola am na fa ñu jox la. Mu ne bi mu demee loolu amul, bi mu ñëwee waxaat ko Cheikh Mawlaay Cheikh Sotu, maam Cheikh Sotu dafa jóg sol mbubbam mi ànd ak moom ba ab barab, mu won ko lim war a xam yëpp, toppatool ko ba mu xam ko, mu solaat mbubbam bi dellu. Mu ne ma xam nga ne jamono booba na ma nekk yoon xale ak moom kilifa gi mu doonoon, su taxee su ma ko taxee jóg xoolut ci man, waaye kami xool mooy sama way jur nga xam ne seen kóllëre la woon. Loolu yëpp Mawlaay Cheikh Sotu Ñang mi ngi ko dëxëñ ci liggéeyal pe Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.
Dégg nga, daan liggéeyal Baay ba kër ak Baay gi nekkoon Koppe, ñu ko doon ooye kër Cheikh Sutu, daan liggéeyal Baay ba mbooleem rawaanam yi, jinne yi, yéen a gën a xam ne borom yi jinne la woon, nga santut leen du liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ndax luñ ko joxit moom Baay rek la koy yëg. Dégg nga, luñ ko joxit Baay rek la koy yëg. Nga yëg ne kon mbooleem loo xam ne ñoom ñu ngi ko doon am rek, ñu ngi ko amee woon ci liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax lan mooy seen résultat, àdduna yëpp gis nañ ko. Waaw, seen résultat àdduna yëpp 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 ko gis. Waaw, amul benn nit boo xamante ne ni gisut ko. Te lu tax ñoom ñëpp lañ emele mooy Alaaji Abdoulaye Niass bi mu génnee àddina bees, Mawlaaya Alaaji Ma Abdou mi ngi jëflante ak Maam Khalifa. Xam nga 1922 la génne àddina Maam Alaaji, 1923 Maam Khalifa lijaazal na Alxaaji Abdou, Maam Alaaji Ma Abdou radiyallahu taala anhu. Nga beneen leetar bi mu ko bind, xoolal nam ko ooxee ca leetar ba, xoolal nam ko ooxee ca leetar ba. Leetar bi: salaamun taamun wa ikramun amun ila habibihi wa muridihi alsadiq wa ibnu habibihi wa muridi walidihi alwamiq almuqaddamu alallamatu waddarakatu alfahamatu ma Abdu ibnu alaarif billahi Ahmadu Bukar, jaalana allahu wa iyahu min diwani al axyaar. Maam Khalifa Ñas mooy wax nuyoo bu mat, teraanga ju daj jëm ci soppeem ak taalibeem bu dëggu, doomi soppeem ak taalibe baayam bu am cofeel, muqaddam bu kawe bi, bu foor bi. Dégg nga ko, nga xam ne ku am dégg la ci lef bi, ma Abdu Ñang, doomi aarifu billahi ba Alaaji Ahmadu Bukaar. Yal na Yàlla def ñu ca diwaanu tànneefam ya. Lan la mujibuhu? Ilaamuka bi anni qad raaytu, bi anni raaytu rasulaka. Li ma lay xamal mooy gis naa sa ndaw li. Wa ma makkantahu fi yadihi min al hadiyati, ak li nga ko booleel ci hadiya, gis naa hadiya ja. Kon Mawlaay Alaaji Ma Abdu, xoolal, yéen ñëpp xam ngeen di bi mu dalee jox Baay hadiya, taarix bi siiw na. Ba muy dala jox Baay hadiya boobu, kenn xamul ne Baayee Baay radiyallahu anhu ku dut moom radiyallahu anhu. Mu ne ko jaala hadiyatan maqbulatan wa jaala miftahan li abwaabi qadaai xawaajika adduniyawiyati wal uxrawiyati, alxissiyati wal maanawiyati, alzahiriyati wal batiniyati, wa saqaana wa iyaka min mahdi bahri irfani sayidina Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Maam Khalifa mooy wax, mu ne ko hadiya ji maa ngi ñaan Yàlla mu nangu ko te mu def ko caabi boo xam ne dafay ubbi bunti faj haajo yëpp, ci faajo aajoy addina ak aajoy àllaxira, aajoy yëg, aajoy maana ak aajoy xissiya, aajoy zahir ak aajoy batin, te mu nandal ñu ak yéen ci géej ak maarifatum bi nga xam ne géej ak sayidi wa mawlaaya Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Kon nga xam rek ne pépp tey ba ña ngeen xemelewuñ seen liggéey sax, dégg nga, bàyyi tax ñuy liggéeyal képp ku ñuy liggéeyal radiyallahu anhu, ndax xàmmee nañ, xam nañ, xàmmee nañ, xam nañ. Waaw, ñoom dañuy liggéey te duñ laaj fay, te kuy liggéey da nga fayee ko. Ñoom buñ leen di fay dañuy yëg rek ne fay am na, waaye duñ toog di liggéey di fayee ko. Pépp tey ba ña ngeen, loolu moom mooy seen cër. Te képp koo xam ne maam dégg nga ko ci ñeseen nga bokk rek, ñoom mën nañoo sikk sukk liggéeyal la, amuñ ci benn problème. Gannaaw gi nga dégg rek Mawlaaya Cheikh Ibrahima ak ngor ju bari ji, leetar boo xam ne bind na ko Mawlaaya Tafsir Muhammad Anta, nga xam ne Mawlaaya Tafsir Cheikh Muhammad Anta Ñang, borom maarifatu billahi, borom xam-xam, dégg nga day bàyyi bi mu koy bind leetar bi, am na lu xewoon nag, am na lu xewoon tay ba ñangeen ci loo xam ne nattu la. Bàyyi muñ loo ko wala nabluwannakum bi shay'in, gannaaw bu mu ko nuyoo sant Yàlla julli ci yonantu bi, leetar ba lam ca wax mooy wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat wa bashir sabirin. Yàlla dana nattu ci dara, ci lu mel ni ragal wala xiif wala wàññeeku alal wala bakkan wala meññet, waaye bégalal ñi nga xam ne ñoo muñ. Ne ko fa salaamun salimun laa laghun fii wala ta'thim. Mu ne yoogu mucc goo xam ne benn po nekku ci, dara nekku ci, ci lu ñuy xaayal, waaye wa tabshirun ak bégle goo xam ne maa ngi leen koy bégal fu mu jëm. Ya ummu janaaba xalifati walidihi, ma nga jëm ci xalifa baayam, wa xalifatina tey sun xalifa al allaamatu Muhammad Anta. Dégg nga, mu ne mujibuhu, li waral leetar bi, ilaamuka bi wusuli rasulik, dama lay xamal na rek sa ndaw li egsi na, waqad farixtu bi ma awlaakuma. Dégg nga, te bég naa lool ci liñ leen may.
Bima awlaakum alxaqu fi hadihi sana, ci leen Yàlla may, dégg nga, moog Alaaji Ma Abdoulaye wax ci leen Yàlla may ci at mii min rafi darajaati. Xoolal ay natt la woon de, bàyyi wan leen ne yëkkatiku daraja la, min rafi darajaati la ka ci yëkkatiku daraja. Wala man taawuna bikuma, ak ku leen di dimbale. Is la xayra illa xayra al axira, xiw nekkut lu dul xiw ëllëg muy alaxira. Wallahu yaxtaaru liman yuhib, Yàlla nag mooy tànn ku mu bëgg. Wa axadu minhu kulla ma yuhib, te it mooy jël ca moom saa su ko neexee, tawaan aw kërhan, dégg nga ko, ci lu yomb wala forcé rek. Waaw, fala ataau minhu, joxe ci Yàlla lay jugee, wal axzu minhu taala, dégg nga ko, jëlit ca moom lay jugee. Falam yabqa lil abdi illa alhamdu fi lxaalatayn, jaam desewul dara lu dul sant ci ñaari xaal yëpp bu mu ci mën a dox. Mu ne ko waqad azintu laka fi taamiri daari, digal naa la nga dundal kër gi, wa tarkiha fi mahalliha, ba ko ca place bam ne, ndax booba nit ñi dañ doon waxoon ne kër gi dafa xay gaaf, kër gi dafa lii, dafa laa, dañ ko war a toxal, dafay lakk, dafay lii, dafay bàyyi na ko bu ko toxal. Fa hiya daarun mubarakatun, kër gu barke la, parce que ña daan liggéey ca démb buñ liggéeyaan pare buñ ñëwee ca la ñuy dugg. Kon fa hiya daarun mubarakatun maymunatun la mashumatun, kër gi duut kër gu gaaf, gaafut, kama yadunnu man jahila maqamatil asfiya. Mu ne comme ñi nga xamee ne dañoo réeree maqaamaay gaayu sell yi, ñoom ñoo naan kër gi dafa gaaf, waaye kër gi gaafut, ba ko fi mu ne. Ahlu sidqi ma Allahi taala, ñi nga xam ne ñoo ñu dëggu ànd ak Yàlla. Wa qad kallaftu al ax bi manzilati l walid, jox naa responsabilité nag mbokk mi, waaw, jox naa responsabilité, dégg nga ko day, mbokk mi ci mu dundal kër gi. Alaaji Ma Abdullah doon wax radiyallahu anhu, al ax mbokk mi, Alaaji Ma Abdullah la ci jublu, bi manzilati l walid walad, dégg nga ko, ci wàccuwaayu doom, ci wàccuwaayu baay bi Alxaaji Abdullahi. An yaquuma maqaami, wax na Alaaji Ma Abdu ne na taxaw sama taxawaay fi raddi daari bi xaaliha, ci mu delloo kër gi na meloon, ndax wa dalika xaduhum, loolu seen cër la, an xuduuri xidmatil xijaarati, ci teewee, dégg nga ko, liggéey xeer yi nga xam ne dañ ko war a toj dajale ko indi ko yu mel noonu. Liggéey booba wax naa man Alaaji Ma Abdu ne taxawee mbiri kër googu noonu, ndax liggéey boobaak liggéey bii ma ko sant mu taxawee ko yëpp, wal kullu min nii lépp ci man la jógee, sama ndigal la. Dundal kër googu ci Taïba Niangène ak liggéey ba la ñu war a liggéey yëpp min nii ci man la jógee, wa ilayya, te ci man la jëm, ndax Taïba man la, man la Alaaji Ibrahim. Wa taxsinu alayya, xaar barab bi ba dara du ci xewati, loolu sama responsabilité la. Baada zalika, gannaaw loolu naa ko def, defar leen kër gi, dégg nga ko. Musalliman ala jamii ahli hadratikum umuman, maa ngi nuyu seen, maa ngi nuyu xadara, waa xadara bi yëpp ñëpp, wa xusuusan ñi ci ëpp jagle nag al ax al mazkur, mooy mbokk moom ñuy tudd te mooy Alaaji Ma Abdu, wal uxta Safiya, ak mbokk mu sell ma, dégg nga, Ummu Kalsum, wal ibnata, ak suñ doom ji jigéen ji Sayda Ruqiya lay wax, wal umm, ak suñ yaay maam Aïchatu Mati, moom la doon wax bàyyi na wasalaam. Lii Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi ngi ko bind le 18 avril 1937, Medina la ko bindee. Le 18 avril 1937 la bind lii: wa kataba axukum wa muhibbukum Ibrahim ibn Haaji Abdallahi Attijani li sittin xalawna min safara am 1356. Lii la leetar bi tombé. Kon nga xam rek ne Taïba Niangène ci liggéey lañ mas a ekkati ko, te résultat yi nga xam ne Yàlla jox na leen ko tey ñëpp gis nañ ko. Waaw, wa alliman awlaadahu al uluma, xamalal doomam yi ay fànni xam-xam. Borom xam-xam yaa ngi ni déglu Cheikh Moustapha, ba ci jigéen ñi déglu Seyda Mama Aïchatou, dégg nga ko, macha allahu, déglul koo mën a déglu rek nga gis ne borom yi xam-xam la ñuy doo, borom yi xikmatu la ñuy do, waaye borom jubit la ñuy do, incha allahu. Xam naa ne lii daal la ñuy wàccee agum, su ko defee bu dee fa la ñuy am ñu xam, waaye daal ñu ngi déglu Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax xam naa ne wàcc si surtout ci ku mel ni Mawlaay Cheikh Omar Buxaariyul faydati ci liggéeyam ci faydu kooku Cheikh Moustapha xam naa ne dana ci ñëw ay résultats yi ko Yàlla jox ak mag ñi, macha allah. Xam naa ne daal moom mooy conclure waxtaan wi, moo koy tëj ci li nga xamante ne ni mooy Taïba ak liggéey yi nga xam ne Yàlla jox na leen ko, dégg nga, ak yi nga xam ne Yàlla jox na leen ko. Ñun moom suñ xam-xam bëriwut ci, moo tax it dañuy kii rek, waaye yal na Yàlla defal ñu tawfiq. Salaamaaleykum.